Kooku boo ko nee fen nga, da nga ko wax lu mu deful, tooñuloo ko. Moom meru ci, ndax moom xam na ne miin na ko. Mais waa Pastef soq yeeg taalibe yi ñiy topp di mar, ñooñooy wane seen mécontentement pour wan Ousmane Sonko ci ne ko ñun yow nañu àndal, dañoo bëgg nga ñuy compal.
D'accord.
Gis nga réew mi nag, Fatima, il faut ñu dimbalee ñu leen. Xam nga lu ñuy dimbalee? Man jàpp naa ne bu ñu duggee ci weeru koor danañ am weeru Yàlla wuñ dul fen. Ndekete yoo ci weer wii nga xam ne ci lañ war a dëkkee jaamu Yàlla, war a moytu fen, ñoom ci weer wi lañ gën a mën a taxawee pour fen. Ci weer wi lañ gën a mën a wane seen fen. Badara Gadiaga nag, coow li muy bari bari, taxaw naan am na diplôme, amul. Gis naa yenn soi-disant chroniqueurs yoo xam ne xool nañ xool, amuñu fenn fu ñu ko mën a duut baaraam. Ndax lan? Mooy 100 000 wala 200 000 yi ñuy topp ci ginnaaw ñoom di daw bu weer dee, te ñi ay boroomi diplôme nañ. Badara Gadiaga su bëggu xëyee may ci ñetti yoon. Yëre yi ñuy sol nga xam ne dañ leen koy may ñoom, ñoom ñooy simmi may leen, ñu toog ci plateau yi di leen défendre. Badara Gadiaga moom lay sangoo, du seen nawle. Ñu toog naan jàng na fii, amul diplôme. El Malick Ndiaye mi nga xamante ni si amul BFM, waa El Malick Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite Assemblée nationale, nañ ñu wan diplôme am. Ma sulli mboot El Malick Ndiaye, nañu ñu wan diplôme am.
D'accord.
Bu ñu wanee diplôme El Malick Ndiaye, man ma wan leen diplôme Badara Gadiaga pour wax ji jeex, pour ngeen noppalu. Dafa am ay soi-disant chroniqueur yoo xamante ni si xoolal, dañoo judd ci coona, màgg ci coona, fas yéene dee ci coona. Nee nañ chroniqueurs yi dafa am seen communiqué bi dafa am ñu far ci parti. Pourtant Serigne Saliou Gueye màggatum yoor yoor fii la doon xëy di fi gont, laqatu woon ci ginnaaw micro yi te daa bokkoon parti Pastef. Kan moo ci mel ni moom? Ku ko ci roy, ku ko ci nuru, ku ko ci bëgg a roy? Pourtant dafa daganoon démb ci yéen. Lu tax ngeen bëgg koo araamal tey? Ñàkk fu ngeen jëm ñaar nag duñ leen ko may. Yokku nit ñi coona, yokk sénégalais yi coona, ba pare yokk wax ji. Déedéet, da ngeen di wàññi wax ji ñu dem ak suñ coona, wala ngeen wàññi suñ coona ñu bàyyi leen ak wax ji ngeen wax. Waaye ngeen yokk suñu coono ba pare yokk seeni wax. Seet leen benn bu ngeen ci choisir ngeen jël ko, bàyyi ñu bi ci des. Coono li muy bari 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 mooy ñaar moo mën a am ñaar: ngeen gouverner ci dëgg, teg mbir mi ci dëgg, dimbali askan wi sonn, la ngeen dige woon ngeen nekk ci, li ngeen mën ngeen wane ko, defu leen ko. Dañuy wax ñun bu baaxoon sax, bu doon luy baax sax dañuy wax di leen soññi pour mu gën a baax. Sàkkantu ma laak un an ci tey mu bon, atum Yàlla, atum wax, atum jiñante, atum saagante, atum tamante dëmm, atum xeebante, atum yaa ne woon yaa dëkkoon fii, yëkkati sa néeg bi waroo ko fee teg. Mais quand même ñii buñ la jiitee boo waxul lan nga. Bu dee RTS nag li mu def dara ñaawlu mu ko ci dara. Xam nga lu tax? Réew mu Ousmane Sonko nekk premier ministre, RTS mën naa dem sax ci tànn beer. Ñu naan bur dóor bur saaga américain yi laa la indil. RTS jël communiqué boobu dugal ko ci journalam. RTS bu Pape Alé Niang jiite seentul suba ab seet di sëyi, ñu jox ko communiqué boobu mu toog dugal ko ci journalam na Fatima day sëyi, waaye ba muy sëyi daa am ñu ko doon xaxar, ñii di ko gàngaar, am ñu fa doon jooy sànnante xeer. Du dara ci RTS ndax Pape Alé Niang moo ko jiite, bu mu bett kenn.
Merci des yow Modou Fall moo tëgg la sa këram si as bu fekkee am na élément bu yemb foofu nga wan ma tuuti rek benn extrait ñu seetaan ko daal di revenir, ma mën a jox kàddu bi juste ki nga xamante ne moo di Abou Diallo, bu fekkee yemb na ñu déglu ko dellu si waat. Alors dinañ ci ñëwaat peut-être que su ki nga xamante ne moo di Abou commencé di jël kàddu ci li nga xamante ne peut-être moo di le mot fen qui commence à déranger le parti Pastef, mu génnee communiqué par rapport ak ñu bëgg ñu jox cër ki nga xamante ne moom moo di président bu parti bi, par ailleurs nekk élimaanu jëwriñ yi.
Waaw, non, li am solo ci loolu, balaa may commencer, ñi nekk régie, micro bi sànq am na ku ma signalé sama micro, je sais pas.
Su dafa génnul.
Non, dafa am na ku ma ko signalé te il est très loin du Sénégal, de Dakar. Mu ngi ba booru Casamance. Ñu bàyyi ci xel parce que.
Pour le son, c'est vrai.
Son beeg yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Très bien.
Parce que ñi ci biti aussi tamit ci lañ bokk, dañ ñuy envoyé.
Effectivement.
Li nekk fii. Pour vous montrer Wandifa sama benn grand Dramé, maa ngi lay ziar. Xam nga kër gi ñu nekk muy des médias, ñoom dañ ko tuddee kër dof yi. Muy des médias fi nga xam ne fii la Maam Góor Ngom doon jëlee salaire bu mu yóbbu këram, te tey fii lañ ko defaree ba mu dem foofu di leen yoral communication. Kër gi sauvé Ousmane Sonko.
Fi Ousmane Sonko yéegoon ci escalier yi fii, ñëw ba fii di gërëm Bougane, fi indi coow li yëpp, parce que fii la ñëw xool matériel bi, dem kër Bougane xool ascenseur yi ak immeuble yi, bita gaz, ne nit ki mënul am lii. Ma ne erreur Bougane loolu la, mooy daa am ñoo xam ne kenn du leen wan li nga yor, parce que problème bi xew, phénomène bi xew ak phénomène régime bi xew, problème mu xol la, problème mu xol la, problème mu soxor la. Xeex ak ñoom yomb na, ngay mel ni Badara Gadiaga wala nga mel ni Bougane, gaare convoi oto yu ñuul rang, nga dëkk ci immeuble yi, di dugg ci glace, di voyager, di tourner, mel ni Badara, di maye, di sol yére yi, di tubbi, di teg, di nangam na foog fekk yaa ngi koy def rek. Ay xol yu xasan la, parce que dañoo am ay ministres yoo xam ne ñu ngi romb ci koñ yi, nit ñi di leen jaawale ba tey ak ay langkatu Taïba, parce que problème bi Taïba yi amoon jamonoy kii, parce que soo amee ay ministres yu mën a taxaw ne Moustapha Ba dañ ko rey, waga waga weesuwul loolu.
Langatu lan?
Su amee ay ministres yu mën a taxaw ne chef de gang, su amee directeurs généraux yu mën a taxaw ne man sama wàllu bopp haine bi ma am ñii, il faut que ñu dissoudre leen. Mbubbu Badara yi solul yi mbubbu, jikko la sol. Bougane solul mbubbu, jikko la sol. Waaye mais ñooñu problème la ñu am. Kër dof yi nga xam ni kër dof yi moo faj kër fenkat yi. Yéen da ngeen am ay fenkat sans limite, des fenkat sans limite, ba booloo di fen sans limite, matin, midi, soir, ba ut salon sans limite fen, ba ku bëgg a fen sax Fa ngay fenee, parce que sans limite lay doon.
fa ngay fenee.
Abou Diallo yi tamit nag.
Booy fen sans limite, xam nga foo jëm. Waaw, Bougane génn avertir ñu nañu fen yi. Ma gis des médias lañ attaqué ne kër fenkat yi, mu nekk maison de presse buy jël première, yor ñaata employé. Ana journalistes yi, les malhonnêtes? Ma gis ay journalistes yi commencé def ay réactions. Quand une entité politique attaque une maison de presse, ne ko kër dof yi, là où il y a d'éminents journalistes, ki ko diriger nekk ci média bi, ma gis ñu taxaw ñëw naan la nanga. Pape Alé Niang dafa taxaw publiquement attaqué nit ñi fen, attaqué généraux yi. Où étaient ces journalistes? Ñu may tuddal Corée ak xaw ma la nag leneen ak nangam Modou Pathé ak Sénéra. Yow Sénéra bi ñu ngi ko fal te mënu leen prêter serment, ñu bloqué ko. Vous me parlez de Corée, lu ngeen di régler? Yow ki yegsi, ki ñëw yegsi, agression bi mu njëkk a def média la ko njëkk a def di. C'est lui. Ñi ñëw yegsi ñoo détruire média bi, bloqué média bi, indi leen problème, mettre en place d'autres structures, def promotion beneen médiocrité ci média bi, ñu ñëw di wax. Ce pays-là, le problème c'est pas ça. Nous, man je me réclame pas de chroniqueur, hein. Moi, à chaque fois je me dis que les chroniqueurs, c'est Ibou Fall, c'est les journalistes qui ont fait 15 ans. On fait des analyses de nos expériences, parce que pour être chroniqueur xam nañu li mu doon, mais wax sa xalaat. Si aujourd'hui ces mêmes journalistes, Bara Ndiaye dafa fen ba fenal Yàlla suñu borom, ces mêmes journalistes l'invité dans les grands plateaux. Bara Ndiaye dafa fen ba ñu utal ko mandat, yóbbu ko fële Assemblée nationale, takkal ko drapeau. Benn objet, benn spécialité la am, muy fen ak sos. Mais parti bu defal promotion kooku, balaa ngay wax ak keneen doo ñëw nga vérifier loolu ba pare. Kan lañ yóbbu tribunal, condamné ko 200 millions ci diffamation? Da ngaa waxal nit lu dul dëgg. Sénégal kenn defagu ko fi. Kan lañ ko fi def te mu ngi ci kayit yi? Man personnellement dañ ma fenal, dañ ma fenal. Dañ taxaw ne ma maa ne Fuuta damaa woote appel à l'insurrection. Juge bi relaxé ko, dindi ko ba mu set wicc. Ñaari fee yooyu yëpp, ñaata nit ñi seen ñi ñu am ak ña ñu yor ak seeni fenkat yi ñu formé wër ci plateau yëpp fenal ma, juge bi setal ma. Man boo condamné wuñ ma 200 millions, dañ ma fenal, relax purement et simple. Beneen biñ ma def sursis diffusion bi boobu, maa ngi leen di xaar te Yàlla dinañu àtte, parce que dama gëm ni Farba Ngom est innocent, dama gëm ni Farba Ngom politiquement lañ ko songee. Loolu laa gëm ba keroog may am 100 at di fi jóge. Loolu laa gëm te Yàlla dinañu ci àtte, justice divine dinañu àtte ci loolu. Farba muñal. Wa léegi bi barki démb am na vidéo bu fuité, waa ji ne Enfin un Joola. Man ma ne Fuuta jóg leen ngeen taxaw. Waa ana intellectuel yi, ku ci ñeme bind? Dama ne fii ragal amu fi. Si cause peur boobu